Lay tuumal ci loo xamante ni laale woo ci, taqe woo ci, mën nga caa jaar dugal sa plainte. Loolee nag, est-ce que sax dina tax li nga xamante ni moom la Mame Matar Gueye Jamra yor di liste boo xamante ni ñu bëree ngi laaj kañ la liste bi di génn? Mame Matar Gueye Jamra, gannaaw démb bi ñu ko déggee rek mu yëkkati ay kàddu ba xamle liste bi yi nga xamante ni yor na ko moom Matar Gueye depuis 2017, je pense, la wax. Liste bi nag, démb am na kenn koo xamante ni tudd na ko ci, di doomu Sénégal, moom Matar Gueye Jamra, mu tudd ba tudd turu ki naan Jaaji Diouf. Liste boobee na nag la Sénégalais di laaj kañ la ko Mame Matar Gueye di génne, ndax dana ko génne wala.
La liste bi nan dem ci Pape Cheikh bi. Liste boobu moom gëw mu génn man.
Ndax lan?
Dinaa la wax lu tax liste ba.
Baax na. Léegi mbiri Pape Cheikh, li ci bees yees ci tey depuis ce matin rek, liñ ci xamle moom mooy digganteem ak Cheikh Diop. Man de dama leen diggante Pape Cheikh, ndeysaan, amoon nañ fi jamono di Pape Cheikh. Yaa fàttali waykat yooyu noonu. Pape Cheikh.
Waaw, baax na.
Ndeysaan, kenn ka génn àdduna, ma jaalewaat leen bu baax a baax a baax. Waaye nag Pape Cheikh bi nii du bañ woo bañ xamoon, ndax Pape Cheikh bañ xamoon ay waykat lañu woon daan ñu béggal bu baax a baax.
Leeralal point boobu.
Bi.
Comme que réew mi dafa jaxasoo. Leeralal point bi ba mu leer.
Waaw. Waaye Pape Cheikh bi, Pape Cheikh Diallo la ak Cheikh Diop.
Ak Cheikh Diop.
Ah, ak Cheikh Diop.
Waaw.
Mi nga xamante ni depuis 2019 la seen coow la tàmbale. Ci plainte boo xamante ni amoon na seen diggante, kii ne kii mooma plainte, kee ne kee mooma plainte. Diggante boobee nag plainte baa ngay jugaat ba léegi. Am na sax ñu xëy ne est-ce que Pape Cheikh mënta am ñaari mandat de dépôt ci diggante coowal 2019 bi ak coow lii.
Oui, Lamine.
Ci dossier Pape Cheikh Diallo bi ak Cheikh Diop bi.
C'est très important ni nga ko waxee, daanaka noonu la demee. Donc dossier Pape Cheikh Diallo amaat na lu bees lu yees li nga xamante ne rek solo daal dina ko xëyee tey ak Libération. Donc dañu xamle woon ni plainte doxoon na ci diggante Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ne rek mooy Cheikh Diop en 2019, en 2019. Mais nag fii sens inverse la, inverse bi la, parce que dañu xamle woon ni Cheikh Diop moo porté plainte Pape Cheikh Diallo. Tey nag Libération dikk na ci lu ni mel te xamle ni du woon Cheikh Diop moo porté plainte Pape Cheikh Diallo, waaye Pape Cheikh Diallo en personne moo porté woon plainte kii nga xamante ni mooy Cheikh Diop. Li waraloon lu ni mel nag ci laa leen di dikkal. Li tax Pape Cheikh Diallo ni dem porter plainte fa nga xamante ne mooy brigade bu Kër Massar ki nga xamante ne rek mooy Cheikh Diop, mooy Cheikh Diop moomee Pape Cheikh Diallo nee na da doon jël rek li nga xamante ne rek mooy ay données personnelles am, maanaam ay vidéo am, di ko partager ci ay xaritam ci réew mii nga xamante ne mooy réewu Sénégal. Looloo taxoon Pape Cheikh Diallo dem porter plainte kii di Cheikh Diop. Pape Cheikh Diallo nag ba mu porter plainte Cheikh Diop, daal di nañu woo Cheikh Diop. Cheikh Diop moomee, jàppal ni ba nu ko rek daal di woowee ci li nga xamante ni mooy dossier bi nga xamante ni wala plainte bi nga xamante ni Pape Cheikh Diallo déposé na ko, Cheikh Diop ca boppam daa di xamal enquêteurs yi ni leen Pape Cheikh Diallo sama copine la, maanaam Pape Cheikh Diallo gelam la. Nii lañ ko mën a waxee ci wolof. Donc nag ba mu ne waaw, loolu la wax, Lamine.
Waaw, loolu la wax.
Dañu ñoom ñaar danoo nekkoon Ci relation.
ci relation. Di bëggante.
Di bëggante.
Waaw.
Cheikh Diop moo wax loolu.
Waaw.
Léegi nag mu ni lan moo tax mu jël vidéo yooyu muy di ko partagé ci ñaari nit, kenn ki nee nañ akub célébrité la. Keneen ki akub xaritam la, maanaam xarit bu jege lool Pape Cheikh Diallo. Nee na nag li waral mu def loolu parce que Pape Cheikh Diallo ca boppam moo ko doon fayal appartement fële ca Almadi.
La ilaha illallah.
Pape Cheikh Diallo ko doon fayal.
Waaw.
Loolu du loolu dong. Ñu daal di leen di boole, maanaam confrontation, ñoom ñaan ñépp ñu toog. Cheikh Diop delluwaat encore une fois ci kàddu yi mu yëkkati woon. Muy man ak Pape Cheikh Diallo dañuy génn.
Waaw.
Pape Cheikh Diallo sama copine la. Xul sama copain la de.
Coroom la.
Sama copine la la wax. Moom mii sax daanaka moo ma doon fayal sama appartement. Léegi nag dafa dem ba benn moment mu bàyyi ma.
Waaw.
Léegi bam ma bàyyiwee, ma bañ mu rëcc ma, ma di ko chantage. Lii la Cheikh Diop wax. Ba ma ko chantage, dama jël li nga xamante ni mooy ay vidéo am yoo xamante ne moom Pape Cheikh Diallo da caa simmeeku. Wane ci ginnaaw, nii lañ ko bindee ah.
Waaw, moom kay ci
Mu ngi ne wane ci ginnaaw.
Waaw.
Ma daal di ko jël envoyé ko kenn ci xaritam ak kenn koo xamante ne akub célébrité la.
Ndax nee na boobu buggul Pape Cheikh Diallo ba ko. Yaa ngi dégg? Loolu en 2019 la woon. Yéene kaay yaa ko bind, mi ngi nii, leer nañ. Léegi nag mu ni gannaaw ba mu ko doon fayal appartement am.
Moom Pape Cheikh moo doon fay appartement.
Moo doon fay appartement bi. Gannaaw aussi ba mu nekkee copinam, moom mi ngi xam le ni kii di Pape Cheikh Diallo sax moo ko jox jàngoro googee di sida.
Moo ko wàll.
Moo ko ko wàll. Yamul ci loolu. Ba nu leen woowee confrontation, moom Cheikh Diop dafa yëkkatiwaat même kaddu yooyu. Gannaaw ba mu ko njëkkee wax, daf ko réitéré, moom Cheikh Diop.
Ci kanamu Pape Cheikh.
Ci kanamu Pape Cheikh. Problème bi moo nekkoon Pape Cheikh nee na moom moo jëloon vidéo yi en personne, mais Cheikh Diop nee na ko jëlul vidéo yi, moom moo jëloon, moo ko vidéo moom.
Cheikh Diop kon nee na moom moo filmé Pape Cheikh.
Waaw, Pape Cheikh nee na moo filmé boppam, Cheikh Diop ni ko maa la filmé.
Kon vidéo yi lu am la.
Kon vidéo yi kon mënees nañu jàpp ne lu am la. Nee na ci jamono jooju da ko doon wax ni moom Cheikh Diop dafa feebar, maanaam ginnaawam dafa am feebar. Léegi moom Pape Cheikh aussi mu di ko wax tamit, man tamit feebar bi la dal nii, man feebar boobu moo ma dal. Lii la journal bi bind, mi ngi nii.
Looy liir la de, lii de loo créé moom.
Déedéet, lu may liir la, mi ngi nii. Mi ngi nii, en 2019, collecte illicite de données et chantage. Maanaam da ko waaw Waaw.
Cheikh Diop moo ni Pape Cheikh daal dama am feebar. Pape Cheikh ne ko li la wokk ma xuri.
Waaw, vidéo am ca diggante ba. Léegi nag vidéo yooyu, ndax Pape Cheikh a ko jël wala ndax Cheikh Diop a ko jël, loolu leeraloon ko ci kii bi. Waaye daal Pape Cheikh nee na moo jël vidéo yi boppam, envoyé ko kii di Cheikh Diop.
Mën nga maa leeral mën nga maa leeral lu nekk ci vidéo yi, soxna?
Waaw, mun vidéo yi li ñu wane daal, li ñu wane. Maanaam nit bu simmeeku la, wane ginnaaw, di wane feebar bi mu feebar noonu si ginnaawam. Lii lañ ko bindee, ah, nii lañ ko bindee. Mais tey jii mënees nañu jàpp ni daal waxuñu ci li ñu bind ni vidéo yi amul, dàquñu vidéo yi amul. Mais loolu mi lii mi ngi xew en 2019. Encore une fois, wane wuñu ni vidéo yi amul, waaye li ñu wane daal mooy moom mii di Pape Cheikh Diallo da doon génn ak kii di Cheikh Diop. Cheikh Diop, Pape Cheikh Diallo ba ko mu daal di fiir ci lu ni mel, parce que bëggul woon seen relation jeex. Mu daal di jël vidéo yi nga xamante ni amoon na ko ci moom, partagé ko ñaari xaritu Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo yëg loolu, dem porter ko plainte. Ba mu ko porter plainte, ñu ni Cheikh Diop: "Kaay, ndax yaa jël vidéo yi jàmbur envoyé ko?" Mu ni moom moo ko envoyé parce que ñoom ñaar dañ doon génn te da koo bax te bëggul mu ba ko. Waaye Cheikh dafa ca daal di dolli ni vidéo yi du moom moo ko jëlal boppam, man mii maa ko filmé.
Oh.
Vidéo yi moom kon am na.
Lu am la, lu am la.
Lu ama.
Kenn weddiwul.
Beneen bi ci des, d'après Libération ba léegi, gannaaw ba mu porté plainte, gannaaw ba mu affirmé, gannaaw ba mu réitéré li nga xamante ni mooy ay propos am, kii di Cheikh Diop ci jamono jooju, jàppal ni sax Lamine dañu ko mettroon en position de garde à vue.
Ndax dañ ko plaintoon di daa yor ay vidéo.
Dafa jël ay vidéo jàmbur Di ko partagé.
chantage.
Xam nga loolu infraction la. Jël ay vidéo jàmbur, rawatina vidéo intime, vidéo yoo xamante ne vidéo mu simmeeku la, wane ay fes, parce que fes lañ bind de, maanaam kon ginnaaw la, ginnaaw vidéo boo xam ne daal ginnaaw la. Nga di ko partagé. Kan nga koy partagé? Ñaari proche am. Ana ñaari proche yooyu? Dévoilé wuñu ko. Noonu tudd, dévoilé wuñu ko. Fu nu dëkk, dévoilé wuñu ko. Waaye daal vidéo li yéenekaay yi bind, rawatina Libération, mooy vidéo yooyee kat am na, waaye nag dañ koo jëloon di ko partagé, te jël yëfi jàmbur di ko partagé, yoon mun nas na la cee topp, ndax xam nga loolu.
Waaw.
Rawatina ay vidéo jàmbur yoo xamante ne dafa simmeeku nga jël ko, rawatina mu wane ginnaaw, góor boo wane ginnaaw nga jël ko partagé ko, loolu ah.
Ndaw lu ñaaw.
Ndaw lu ñaaw moos, nga jël ko partagé ko, loolu yoon mun nas na la see topp.
Waaw.
Léegi nag Waaw, dañ ko garde à vue yoon ci jamono jooju Ci 2019.
Léegi ñu garde à vue woon. Te 2019. Te kenn yëgul, ñun ñëpp de.
Te kenn yëgul, yëgoo, yëguma, keneen ak keneen yëgul. Kenn yëgul.
Nëppal ko.
Kenn yëgul laa la wax, kenn yëgul, kenn yëgul, kenn encore une fois yëgul.
Te bu coow li amul woon it duñ yëg.
Léegi Lamine, ban ko garde à vue moom mii di Cheikh Diop, gannaaw plainte bi ko Pape Cheikh Diallo plainte, gannaaw ba ko Pape Cheikh Diallo bawee te buggul Pape Cheikh Diallo ba ko, dañoo jékki saa yi Cheikh Diop génn. Fa la question ba nekk. Cheikh jékki saa yi nag génn. Waa Cheikh génn teem googu, ndax Pape moo retiré plainte bi wala ndax yoon moo retiré Wala moo génnee Cheikh Diop? Wala kan moo bàyyi woon Cheikh Diop ci jamono jooju? Parce que déjà waxuñu acte contre nature bi nga xamante ne ñoo ngi koy def, parce que loolu lu nu dénoncé la déjà. Loo xamante ni suñu yoon da koy dàq muy te loolu am na. Maanaam acte contre nature, parce que Cheikh Diop mi ngi naan Pape Cheikh moo ko wàll sida. Kon contact am na.
Ko weddee tamit.
Dindi wuñ fu ñu ko weddee, kon contact am na. Léegi contact boobu ba mu amee ba pare, loolu rek infraction la bu nu waroon a régler ci réew mi en deux. Muy ñaareel ba ci des, mu defaat beneen infraction moom Cheikh Diop, muy lan? Jël ay données jàmbur, ay vidéo jàmbur, ay vidéo intime, partagé ko. Loolu beneen infraction la. Léegi lan moo tax Pape kii di Cheikh Diop ñu garde à vue ko ba ko mu ñibbi après?
Beneen infraction moom mooy sida bi ñu wàllante.
Sida bi mu wàllante. Léegi tey ndax Pape Cheikh Diallo moo dem ba mu yàgg mu retirer plainte am, wala ndax yoon boobu ca jamono jooju moo ko neexoon rek mu retirer plainte am? Ndax d'après les informations ñi ngi la doon wax ni la ba léegi ci jamono jooju nga xam ne mooy en 2019, ba nu porté, ba Pape Cheikh Diallo porté plainte kii di Cheikh Diop, ñi ngi lay xamal ni ci jamono jooju noonu amoon na groupe WhatsApp boo xamante ni gisoon nañu ni ay góor jigéen ñoo ca newoon en 2019.
Te suñu yoon ak yoonal xamoon na loolu.
Ñoo ko xooloon ba gis ko.
Lañ mbët ko ba gis groupe boo xamante ni ay borom ñaari tur yaa ca nekk 2019 ba léegi.
Waaw.
Waxi Mame Matar Gueye Jamra yaa ngi ñëw de.
Ñu ngi nii de. À ses deux proches de Pape Cheikh Diallo, Cheikh Diop avait envoyé des sextapes où l'animateur montrait ses fesses, entre autres, avec des menaces, di ko publier, di ko menacer.
Ay waay bàyyi.
Lii la yéenekaay yi bind, Lamine. Léegi nag jamono jooju man li may laaj, ndax Pape Cheikh moo toog ba mu yàgg mu xoolaat boppam dem retirer plainte bi? Ndax yoon si boppam moo jékki saay rek daal ne Cheikh Diop ñibbil? Ma indiwaat beneen bi. Même bu fekkee ni Pape Cheikh Diallo moo toog ba mu nekk ko mu retirer plainte bi mu plainte kii di Cheikh Diop, yoon dafa waroon a continuer def liggéeyam. Li tax? Déjà doomu jàngoro sida googee mu ngi ci ñoom ñaar ñëpp. Mu ngi ci ñoom ñaar ñëpp. Donc loolu dafa waroon a nekk loo xamante ni, Lamine, dañ cee waroon a taxaw ngir ñu bañ ko wàll ji keneen. C'est très important. Même bu fekkee ni Pape Cheikh dafa jëm ba mu yàgg mu waxtaan ak kii di Cheikh Diop, parce que Cheikh Diop yaa ngi koy dégg mu ni la dil bi da ko trahir. Amaana dil bi wàllante sida bokk ci woon mbir ma, après am na ca. Léegi plainte am na ca, kii affirmé na ay waxam, kii ñëw na ni maa vidéo, kii ni ko vidéo maa la vidéo nga sëgg. Lii lañ wane ci yéenekaay yi. Feebar bi am nga ca, maanaam damaa feebar, xëy na affaire nanu nekk la, kii ni ko damaa feebar, kii ni ko damaa feebar, ñuy wanantey preuve, wanantey preuve, ku ne ni naan man tamit damaa feebar ndax damaa am ay picc ci fii. Léegi nag yoon lan moo tax ci jamono jooju deful liggéey? Man looloo ma ci jaaxal. Même bu nekkoon ne ñoom ñaar dañoo waxtaan ba trouver solution daal ne dañ fay plainte bi, yoon dafa waroon a def liggéeyam parce que sida baa ngi fi.
Waaw.
Sida baa nga ca.
Acte contre
Tey léegi danoo bàyyi ñoom ñaar ñëpp ñu amee doomu jàngoro gi, après ñu dem doxee ji seeni activité. Léegi ci seeni dox activité yooyu, ñaata nit ak ñaata nit ak ñaata nit lañ ko ci wàll 2019 ba 2025? Ñaata nit?
Ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp.
Ñu dem.
Kenn ku ne di wàll fay sa morom.
Maanaam ka plainte warul woon a ñibbi, kanu plainte warul woon a ñibbi, ka ñëw di plainte warta ñibbi, kanu plainte it warta ñibbi. Lan moo tax ñoom ñaar ñëpp ñu ñibbi? Loolu question la, te loolu ñu yoroon loolee ca jamono jooju warees nañ leen a xoolaat ba pare laaj leen lan moo xewoon ci diggante bi ba ñoom ñaar ñëpp ñu ñibbi.
Ak ñi defoon intervention bi sax.
Voilà, après te intervention ba laa jëm, parce que nee nañ am na appel yu ñu jot ci ay kilifa.
Ya.
Moo tax Maanaam mbir mi Mbir mi dafa am ko ñu ko fay.
ay appel. ñi yoroon dossier. Nëpp nëppal gi.
Waaw, dafa am appel bu nu jot koo xamante ni kilifa moo fay mbiri. Ban façon kilifa la ci kilifa yi? Kon daal ci réew mi am na ci ñoo xamante ne xamoon nañu ni diw bi mi ngi doxee doomu jàngoro bi depuis 2019, parce que am na ci ñaari ñoo xamante ne envoyé nañ leen mbiri. Cheikh Diop ko wax, envoyé na ko ñaari xaritam, ñaari xaritam envoyé na leen, ñaari proche Pape Cheikh Diallo. Vidéo yi envoyé nañ leen ko. Ñaari proche yooyu ñan lañu? Xamuñu. Li fay plainte bi xamuñu. Ñoom ñaar ñëpp kenn war ci war a ñibbi, ñibbi nañ. Lu tax ñu ñibbi? Appel boobu appelum lu mu doon ak ka woote kana?
Ngir ñu fay dossier bi.
Ngir ñu fay dossier bi kumu? Ndax appel boobu ñu jot rek war a soon na war a mën a tax yoon bàyyi li mu jàppoon lépp ci dossier bi.
Tant de questions yoo xam ne Lamine dana koy posé wu jëm ci lii nga xamante ni mooy mbir mi. Yamul ci loolu, ñu ni la nag en 2019 démantelé woon nañu sax benn groupe boo xamante ne groupe WhatsApp boo xamante ne ñoom te seen bopp ay nit yoo xamante ne ñoom groupe WhatsApp boobee ay góor jigéen képp ca ne, te ñaar ñii ñi ciy tudd nii muy Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop ci groupe boobu lañ bokkoon.
Dikkal Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop, ma ñoom xam waxuñ fa ñu xamante ñoom ñaar.
Ah, wax dëgg Yàlla, yéen kaay bi bindul fu ñu xamante.
Mais ñoom ñaar daal ña nga woon ca groupe WhatsApp boobee nga xamante ni.
Mooy groupe WhatsApp bu góor jigéen boobee nga xamante ni daal di woon nañ ko gis depuis 2019, Lamine.
Te groupe baa ngi am ba léegi.
Kon daal jàppal ni Pape ci ay information laa ko teg d'après Libération, Seneweb ak yeneen yi nga xamante ni bind nañ. Kon Pape jot naa génnal ak Cheikh Diop mi en 2019. Waaye Pape jot naa génn kii nga xam ne moom la ñu njëkk a teg loxo en 2026 bi, muy le 4 février 2026, muy ki nga xamante ne mooy Mamadou Gningue. Mamadou Gningue moo boole Pape Cheikh Diallo ci cas bi. Waaye tamit kii nga xamante ne mooy Doudou Lamine Dieng, moom tamit nee na tamit kii di Pape Cheikh Diallo da doon génn ak moom. Ma ne ko Pape jar na fidèlul.
Dégguma li nga wax de.
Ma ne fidélité amu fi.
Fidélité ci góor ak góor.
Ah, mais fii laa la wax ne la jigéen bu fidèlul da ngeen di nekk naan waaw man damaa bëgg jigéen bu fidèle. Léegi ana góor, ana góor, ana fidèle ak góor? Léegi fidèle kay daa jaarnale góor jaarnale kon.
Léegi ñoom kan moo ciy góor ak kan moo ciy jigéen ñoom?
Déggoo lu mu la wax? Pape Cheikh Diallo sama copine la. Lan muy copine nag, Lamine? Diggante Pape Cheikh Diop ak Pape Cheikh Diallo. Moom nee na la sama copine la. Te su ma nee sama copine la amul problème, mais su ma nee sama gel la, problème bi foofu lay commencé léegi.
Kon daal dossier bi daal man dama cee gis gelu gaay.
Yaa ko wax de, man mii de ba de waxuma.
Ah, loolu jommal na ma de, gelu gaay.
Lii de ci am.
Gaay ku jë gaay ku ñëw ne damaa génnoon ak moom. Gaay ku ñëw ne damaa neex naan dama doon.
Mamadou la kii Doudou Lamine Dieng nee na man daf ma, man maa dem ci moom ndax daf ma neex.
Ay Manière am.
Ay gestam daf ma neex. Ay manière am daf ma neex. Doxalinam daf ma neex, waxalinam daf ma neex. Lii la waxoon ci jamono jooju. Léegi kii tamit moom bana ko mu ni alamik du ko ba. Nee na moom Cheikh Diop moo lànk ni moom kii Pape Cheikh Diallo du ko ba.
Jar na de.
Mamadou ñu ngi ñëw tak mu boole ko ni mag di wane mbir mi depuis 2019. Kon mi ngi ci réew mi léegi. Kon kañ la commencé? 2015, comme ni ñu ko yéene kaay yi waxee woon démb. Pierre Robert liggéey bi mu doon liggéey ak ay missionnaire am fii ci biir Sénégal commencé na depuis 2015. Ñu ne la Pierre Robert moom ma commencé mbir mi depuis 2015, am na jabar fii ci Sénégal, Amath Lo. Amath Lo amaat na yeneen jëkkër juróom-ñaar, juróom-ñaari jëkkër Amath Lo amaat na ko. Ñu doon dund fee ci Almadi 2, teg nañ leen loxo. Loolu doyul, ñu ne la amaat na keneen koo xamante ni Malick Sène Gueye la tudd. Moom këram ban fa demee ay robe lan fa fekk. Lamine, doyul.
Waaw.
Ñu ne la kii nga xamante ni mooy Birane Senghor alias Babacar Switi.
Waaw.
Moom sa boppam moom liñ ko santoon mooy xale yu am moins de 10 ans, taalibe yi ak les enfants de la rue.
Ak ñi pauvre.
Ak ñi pauvre ñi, ñoom lay dundal. Pierre Robert jàkkaarloog ñoom def ca néeg ba caméra de surveillance.
Ci bànneexu.
Ñuy ñoom ñuy bànneexu di wàllante sida gi. Pierre Robert toog di kontaan ndax Pierre Robert li mu dund dootu ko dundaat. Ku am 73 ans, 73 ans dakaa mën a dundaat fii ci réew mi.
Léegi lànk bañ a wax moom it Pierre Robert.
Pierre Robert lànk bañ a wax gannaaw ba ni ko tegee loxo moom ak ñaari complice am, Laurent ak Adrien. Adrien moom moo wax, waaye ba léegi Pierre Robert waxut. Léegi nag fi ñu toll mbir maa ngay gën a leer. Pape Cheikh Diallo moom tamit lànk na di wax gannaaw bam ne moom daal lii ci la bokk te mënu koo ba seytaaneem la, viisam la, d'après les informations.
Mais ndees ñi toog ndax dossier enquête bi li mu wane yëpp amul lenn lu ci mën a setal, ñu baal ma, amul lenn lu ci mën a setal Pape Cheikh ci ndax ci la bokkam bokk.
Bii de mooy ñetti yoon ñuy tudd Pape Cheikh ak kamu nekkal.
Léegi am na ñoo xam ne dañuy toog naan tant que dégguma mu génn waxal boppam ne lii laa mun naa koo bañ a gëm, man daal bëgg naa ko, man daal kat lii nii ndax déggaguma mu wax ni lii laa bokk ak nangam, nit ñi laay dégg ñuy wax ak moom di seet di ko seedeel loo xamante ni.
Ñun ñii de dañ koo bëgg. Kenn bañu ko de.
Bëggoon.
Dañ koo bëgg, kenn bañu ko, parce que ci réew mi la nekk doon def liggéeyam convenablement. Nit yi di ko seetaan, mu di leen bégal ci plateau yi, di dàq stress. Waaye gis nga lii kenn bëgg ko ci.
Lii nii rawatina Lamine, man nee naa la bu nekkoon coowalum góorum jigéen, ñoom ñoo doon dundante, kii naan sama coos laak, kii naan sama hubi laak, Sama yoos ak yu kenn xamul lu ñuy woowante, sama copine laak, sama gel laak, yooyu yëpp.
Sama yoos.
Dama ne loolu ñun sax daalaaka laax ñun bu yemoon ci loolu kese, ñun suñu yoon new ci. Wala man boog bu yemoon ci wàllum góor ak góor di génn, ñoom ñaar ñuy woowante, kii naan ko bébé, kii naan ko chéri, kii naan ko Ah, man xaw ma de, moom kàkkatar ak moo ciment Dangote ak lu mu munti doon, Lamine, ak lu mu munti doon lu ñuy waxante ñoom la ci seen biir.
Loolu kay xanaa duñ ko waxante seen
Bu yoon deful liggéeyam, Yàlla dina def liggéeyam.
Pourtant loolu bëggoon naa la ko laaj de, ñoom bu ñu nekkee lu ñuy woowante seen
Lamine, xaw ma lu ñuy woowante ndax new ma fa. Xaw ah, dama xam lu ñuy woowante, Lamine.
Maanaam yooyu noonu ay Relation boobu ba dina neex.
Xaw ma ci dara. Man ah, xaw ma de, wax dëgg Yàlla, relation boo xamante ne robba nga ca daal, Lamine, bu la ca dara bett. Nee naa la fii lañ dem kër Malick seen ngay gis fay robb. Relation yu robb am bu ca mim dara. Laaj nga ma.
Ñu fekk seeni kër ay sextoy ak lu ne.
Ay sextoy, ay lubrifiant, ay Préservatif.
Préservatif.
Relation yu am yooyu bu la ca dara bett. Nu nuy woowantee nag, wax dëgg Yàlla, jotuma ko xam.
Waaw Man li may laajte mooy góor naka lay tiimee moroomu góoram, xool ko ba mu xool ko mun ko je t'aime?
Lamine, est-ce que dinañ, man billaay xaw ma ca dara. Est-ce que dinañ woowantee je t'aime? Ah, wax dëgg Yàlla, dama laa bëgg de mooy je t'aime moom.
Loolu est-ce que mën nañ ko, maanaam loolu, maanaam seen kersa may na leen ko daal, maanaam loolu lay laajte.
Lamine nag, yow bàyyi ma nag, wax dëgg Yàlla nag.
Ay
Nit ku ne la ay feemam daf ma neex.
Ay tu es belle, est-ce que yooyu dinañ ko waxante?
Ah, tu es belle kay xanaa du ca ñàkk. Xaw ma ca dara, waaye xanaa ah bëggante moom, Lamine, nañ wax ah bëggante, xanaa tu es belle du ca ñàkk de.
Maanaam boo ko tiimee, tu es belle nga koy wax wala tu es beau?
Foo koy waxee tu es beau?
Ah.
Ah, foo koy waxee tu es beau? Kenn ki mooy nangoo nekk jigéen ki. Kenn ki mooy nangoo nekk góor ki.
Ay tu es charmante, mante gi la ñuy yóbbu wala tu es charmant lañ koy wax?
Ah, bu nekkee jigéen kay tu es charmante lañ koy wax. Bu nekkee góor ñu ne ko tu es charmant. Relation la, relation kay nag Lamine, lépp am.
Relation nag góor ak jigéen ndey su lañ ci xam, waaye relation góor ak góor moom ndey su loo mit luñ ciy wax.
Waaw, bu newee ci réew mi te ñun mënuñu ci dara, luñ ci mën mooy li ni metti. Acte contre nature bii mooy li ni metti ñun. Sëy entre ñu bokk sexe, teg ci am doomu jàngoro bi di ko transmettre ante. Démb lan laa la wax fii? Lu toll ci 52 000 fichiers. 52 000 fichiers, ñaata vidéo moo ci ne?
Waaw, yoo xamante ne yóbbu nañ ko ca Pierre Robert moom.
Yóbbu nañ ko ci Pierre Robert, 52 000 fichiers.
Ca 2015 ba 2026 bi.
Waaw, léegi ñu ne la lu toll ci Sénégal 2000 victimes ñu ngi fi, 200 victimes.
Victimes.
200 victimes.
Te 200 victimes Pierre Robert waxagul.
Pierre Robert waxagul, Pape Cheikh waxagul. Fi ñu toll Pape Cheikh dañ koy boole te moom booleegul kenn. 52 000 fichiers.
Waaw.
52 000 fichiers, 200 victimes. Danoo tegagul loxo 50 personnes. Amagul di.
Déedéet.
Tegagul loxo 50 personnes. Léegi kon des na ay niti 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 nit yu ñu war a teg loxo. Mame Matar Gueye Jamra dégg fee ñu naan la 650 personnes yoo xamante ne ñu ngi ci réew mi.
Groupe WhatsApp.
Groupe WhatsApp. Loolu dinañ ci ñëw décortiquer ko. Nan waxante dëgg ci Lamine. Réew mi kon ñun yàqu woon ñun daal, kon ñun ñoo fi ne woon di tëdd di nelaw di yeewu di def li Yàlla santaane, waaye am na ci ñoo xamante ne loolu newul woon ci seen bopp. Léegi nag ñu ma bëgg maa sonal nan man ay lii ak ay laa taxaw di leen défendre. Gis nga fii ku leen fi défendre ku ne mooma. Loolu moom dama koy wax fii mu leer.
Waaw.
Jëf ji, jëf ju bon ji ñu doon def ci réew mii. Lii Lamine, fan la Sénégal doon développé? Fan? Loo xamante ne Yàlla moom da loolu yow ku ko def ci religion ba nga bokk. Rawatina bu l'islam rey na la ca. Nit taxaw ni mooy défendre acte yu ni mel. Bu ñu yemoon sax ci seen yooyu yu bon yooyu ñu balee nag suñu boroom. Mais ñu jël ko di ko jox ñan? Moins de 10 ans. Ay xale yoo xam ne xamaguñu dara. Moins de 10 ans ñu koy jox doomu jàng, ñu leen di jox doomu jàngoro bi. Ay taalibe yoo xamante ni Lamine dañu vulnérable, ñu jël leen di leen jox doomu jàngoro bi. Ay nit yoo xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu di leen woowee famille Doucouré, sama genre gi, ñu di leen jox doomu jàngoro gi. Léegi nag nit ñi taxaw ñu kenn du ko fi waxee, waaye yow fii lañ koy waxee ci Sénégal gii.
Exactement.
Ku fi taxaw nag naan ay, ku fi taxaw naan ay da leen di défendre, ma ni xanaa kon yow lool nga. Dem ba léegi lu ne la ñuy jot ci réew mi. Nit ñi dañu woo dinu saagaa fu ne. Nit ñi dañu woo dinu xase fi ne. Ñun li ñuy liir, li ñuy wax, inventé wuñu ko ci ay texte ak charte yu leen nan lañ ko jëlee di leen ko wax yéen. Léegi ngeen taxaw ni doo leen ko dégg. Soo déggee ñu naan femme bi dafa soxor, lii dinaa gën a soxor. Réew mi la ñu ne te réew mi dañ ko bokk ñun ci suñu biir, bokk kook suñuy yaay, bokk kook suñuy papa, bokk kook suñuy mag, bokk kook suñuy rakk.
Ñuy dem ci école yi di jàngi, di dem ci université yi di jàngi, di dem di jàngi ji métier ci yeneen secteur, yeneen secteur, yeneen secteur. Léegi am ay bandi yoo xamante ne ñu ngi ci réew mi di liggéeyal benn tubaab. Parce que je me suis dit que ni tey Pierre Robert ak lu mu mënta woon bëgg ci Sénégal gii, bu amul woon équipe, nan la koy defee?
Moom woon ñu pare ngir jàppale ko ci.
Nan la koy defee? Pierre Robert benn tubaab la boo xam ne dëkkul fii, France la dëkk. France googee sax dañ ko faa jàpp. Gannaaw ba ñu ko jàppee foofee ca France, ca boobee dañoo jëlaat dossier bi yóbbu ko Paris, ndax dossier bi diis bu mu diis. Waaye léegi comme kay France la diisee ba nu jëlee ko boobee yóbbu ko fële ca Paris, xanaa Sénégal gii ñu war a mun a taxaw nag dénoncer li xew si réew mi. Léegi am ñu taxaw naan ma doo fi waxee. Damay wax par la force, damay wax li nekk ci réew mi ak li nga xamante ne moom la yéenekaay yi bind. Lamine, trop c'est trop. Dañoo nekk ci réew moo xam dafa bëri ay naafekk, bëri ay naafekk yoo xamante ne doo comprendre. Gis nga, yaa ngi wax, ñoo ngi koy yóbbu ji. Yaa ngi wax, yaa ngi wàcc plateau bi, ñu ngi lay woo. Yaa ngi wax, yaa ngi wàcc plateau bi, ñu ngi lay saaga. Te lii nekk loo xam ne kenn inventé wu ko. Ñu taxaw ci réew mi naan dañuy menacé waate. Fii képp ko menacé rek, jàppal ne loolu nga yow yaa ngi ca biir kon.
Jeex na.
Ku fi taxaw di défendre acte yii, yéen doo leen xool suñu raq yi ñu ko jox, doo leen xool suñu doom yi ñu ko jox, doo leen xool. Gis nga, man Lamine, bu yemoon ci coowalum góorum jigéen, sama yoon da cee newul. Bu ma ci waxee tey, du ma ci wax suba, wala su ma ci waxee suba, du ma ci wax ginnaaw suba. Waaye doomu jàngoro sida gi ñu dugal ci réew mii, ci loolu la ñuy wax, te loolu dinañ ci wax, dinañu éveiller conscience yi, dinañ xamal askanu Sénégal lépp li xew ci biir réew mi. Kii woowee na ko chéri, kee woowee na ko maman, kee woowee na ko leen, je m'en fous, loolu sama yoon newu ci. Waaye doomu jàngoro gii ñuy jël di ko tasaare, daan ci wax. Heure bu ñu xëyee, li ci bees su ci yees daan ci wax, c'est tout. Mais lii dafa trop, Lamine, lii dafa ëpp. Tey gis nga, maa ngi lay wax ni la Interpol sax dugal nañ ko ci mbir mi fi ñu toll nii.
Ci loolu laa doon bëgg a ñëw si.
Interpol, parce que oui, ñëwal.
Parce que am na huit numéros yoo xamante ni cinq yi ci Sénégal gi lañ ko identifié, te loolee moo tax suñu police nationale ak seen xarañ gi ñu xarañ jël mbir mi jébbal ko Interpol ngir ñu mën leen a yootu, ngir ñu mën a.